Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi nu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, bàyyi xel di topp seen xasida gu tedd gi di Nuuru Daarayni fi xidmatil haami anil aarayni li Seexi Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamihil baqil xadim. Mbokk yi, mel ni démb bu ngi ñu toppee, ñoo ngi daane woon fu sëriñ bi doon sante Yàlla boromam ci lim ko defal, muy ñett mbir. Bokkoon na ca dàqal ko noonam yi ak tawat, teggi tawat ci moom ak dàqal ko noonam yi. Waaye lu mu bëgg rek moom sëriñ bi fekk loolee ngërmal Yàlla moo ci nekk, te mooy xamaytani anil ada wal maradi wali tuqallidu rida fi xaradi. Yàlla yaay ki ma xaaral sa bopp, sama wàll, sama wet yëpp yaa ko xaar. Wali samay noon dootuñ man ci man dara, ak tawat itam dootu tegee sama kaw. Waaye yaa ma saxalal sa ngërëm ci li nga xam ne mooy sama xememteef, yaa ma ci saxalal sa ngërëm, te mooy wali tuqallidu rida fi aqraadi. Su ko defee kon mbokk yi, foofu la ñuy sosaat ak yéen. Tey ñu war a dalee ci ba tey, day continuer rek di wax li ko Yàlla defal, di ko sant. Mu ne yow sunu borom, wa kunta, Yàlla na nga nekkal lii ñeel ma bi ma loo xam ne yu diimu dana ma saxalal dàkk bu sëri samay mbég. Maanaam daal Yàlla na nekkal sëriñ bi loo xam ne jamono ji nekk sëriñ bi day bég rek di kontaan ngir li ko Yàlla di defal. Nga xam ne jamono ji nekk rek sëriñ bi day bég ngir lan? Li koy Yàlla di defal. Waaye nag mu juddoo ci ñaanu sëriñ bi, mu ñaan ko borom tabaraka taala, Yàlla defal ko ko. Nga xam ne jamono ju nekk man ngeen ne sëriñ bi Yàlla da koy teral rek, muy bég rek tabaraka la. Moo tax ma ne wakkunta, na nga nekkal lii ñeel ma bi maa loo xam ne yu diimu dana ma saxalal dàkk bu sëriñ samay mbég. Maanaam daal yow Yàlla nag may jox loo xam ne jamono ju nekk damay bég rek. Waaye ba tey la nga may jox noonu nga xam ne dama ciy bég jamono ju nekk, bu saaratan na doon mbégte li malakin ñeel say malaayika yi wa basari ak mbindeef yi. Ah, wax na dëgg. Nga xam ne kon sëriñ bi xéewal yu ko boromam defal yépp, malaayika yi dañ koy bégee. Kon kuy mbindeef ku ne, bu fekkee kañaan dalul la wala soxor, kañaan dalul la wala ak mbañal wala ak coxor, xam nga li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa. Loolu moom boo liiree mbindam rek xam nga ko. Waaw, ak loo kañaan kañaan nag wala nga bañ ko, boo liiree mbindam rek xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa am morom. Te xam ngeen ne kii du waxee bànnee xam de, wa maa yantiqu anil hawaa. Moo tax ma ne nag ma nekkal ci loo xam ne daf may saxalal sama mbég. Waaye la nga may nekkal noonu nga xam ne daf may saxalal samay mbég, na doon mbégte ñeel sax malaayika yi. Kon malaayika yi xam nañ may sëriñ bi, xam nañ Yàlla fi mu teg sëriñ bi, ndax Yàlla ci boppam, sëriñ bi wax na ne sunu borom day dajale mboolem ay malaayikaam di waxtaanee, maanaam di sant sama dund gi. Xam ngeen ne kon loolu ahasanil baqi wa indi sakara wa xumri sakara wa hind jundi falaahi sakara. Ñu ne Yàlla day dajale mboolem armée ba noppi di waxtaanee sama dund gi, di wane sama ñàkk morom, sant sama dund gi, waaye di tudd malaayika yi ca biir malaayika yi moom Yàlla sama texe man Sëriñ Tuubaa. Ahasanil baqi wa xumri sakara wa hind jundi falaahi sakara. Moo tax mu ne bu saarata na doon mbégte li malakil ñeel say malaayika yëpp wa basari ak mbindeef yi. Mu ne sun borom ba tey sal Yàlla nga dolli ko salaatan, dolli xewal bi salaamin gu ànd koog sa dolli wóolu goo xam ne yaxlu daan ñaari way béel lañ, mooy sax dàkk. Mu mel ni dañ koo laaj, waaw, salaatu wasalaam goo xam ne ñaari way béel lañ, béel gi nan lay mel? Mu ne xuluuda mulkika, allahu akbar, comme saxuk sa nguur gi. Waaye wayu seen daan ñaari way texel lañ kulli sama lépp, lépp lu bokk ci man. Nga xam ne kon gis nga salaat bi ma amee doole. Mu ne na nga julli julli gu ànd koo sëlmal goo xam ne ñaari way béel lañ, comme nii sa nguur gi di béelee yow Yàlla. Xam nga nguuru suñu borom nga nguur goo gis, nguur goo gis rek kooku moom dana folleeku, waaye Yàlla du mos a folleeku, ndax Yàlla moom nguur. Koo gis mu amee nguur ci àdduna rek, Yàlla ko ko mosal, maanaam ci mbubu Yàlla yi la, waaye da koy abal ay jaamam. Waaye nag gis nga lam wax: qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaa'u wa tansi'ul mulka mimman tasaa'u wa tu'izzu man tasaa'u wa tuzillu. Yàlla nee dama koy foqati. Moo tax gis nga nguur noo ci gën a yàggee rek gën koo bëgg. Fu ne doomu aadama bu mënoon day toog ci nguur ba xëy dee, bu mënoon sax du dee, ci nguur rek lay nekk. Waaye gis nga Yàlla tabaarkalla, bala ngay xam ne Yàlla rek Yàlla, ay buñ lay folli ak gàcc ga ak kersa ga ak lang ga nga fay nekkee, waaye bu la Yàlla di folli da lay bett. Moo tax Yàlla ne dana wax tension. Tension ci arab mooy luy noccee ci loxo jàmbur te moomut ko, joxaat ko keneen. Kon nguur Yàlla rek moom. Moo tax ma ne sël Yàlla nga dool ko salaatan, dolli xol bi salaamin gu ànd ko sa dolli wóolu goo xam ne yaxlu daan ñaari way biil lañ. Xuloo da mulkika, kem saxu comme bielu mulkika sa nguur. Wa yus daan ñaari way texal lañ ku lii sama lépp. Nga xam ne salaatu salaam goo xam ne daal day béel comme nii sa nguur gi di béelee, waaye salaatu salaam goo xam ne day texel sama lépp, lépp lu bokk ci man rek day texewaale ngir salaatu salaam gi. Gis nga salaatu yu am doole.
Waaye mu ne salaatu ko ala nabi, na nga ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne mooy ku ñu solo ki Muhammadin turo mooy Muhammad. Wal ali, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak ay saabaam yëpp, fil haali fii ci biir àdduna, wal ma ali ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal xiyam. Mu ngi waat Yàlla na ko Yàlla yow Yàlla woo naa la yaa raxmaan yu muy xewlaa kon bépp mi def ci àdduna, yaa rahimu tey ajiram ku la soob ci àlaxira, yaa man yow yaay ki nga xam ne summi yaa tuddees nañ la bi karimin aji tedd, aji tedd wa asisin tey aji tedd ba tey. Al asis mooy aji not ci kattanam rek, waaye karim ak asis daanaka soriwuñ. Ñaar yëpp man nga ne lu ñuy firi ci arab moo bëri rek. Karim mii la muy firi ci arab dafa bëri, même asis mii itam la muy firi ci arab dafa bëri. Ndax asis bu ngeen xoolee turu suñu borom yi fu ko Yàlla indi dañ naan innahu huwal asisu rahimu wala asisu hakim. Asis mooy ku not ci kattanam, waaye dañ ko firi itam mooy asis ku tedd, waaye max naa yëpp fa tabarakallahu soriwuñ, lépp daanaka benn max naa la. Moo tax mu ne woo naa la yow Yàlla, yow muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey ajaram ko la soob ci àlaxira, yow mi nga xam ne bokk na ci sa tur yi karim ak xasis mooy ku tedd waaye ku not ci kattanam. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne suma yaa tuddees nañ la bi karimin aji tedd wa asisin waaye aji not ci kattanam. Mu ne suñu borom salli Yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xewal bi salaamin gu ànd ko sa dolli góolu goo xam ne tukarimu dana teral ba faw bihaa ci salaatu goog janaa bi samay wàll abadan ci luy sax ba faw fa yakrumu sabab suus dana ma teral. Mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli julli gu ànd ko sa sëlmal goo xam ne nga xam ne ci saw bu salaatu salaam googu, maanaam salaatu salaam googu nga xam ne moom laa sàkku ci yow, maanaam nga julli ko ci yonent bi, saw bu salaatu salaam googu mooy teral mbooleem loo xam ne dafa bokk samay wàll man Sëñ Tuubaa rek. Salaatu gi moo koy teralaale, salaatu gi moo koy dotti ay xéewal, salaatu gi mooy walangaan ay xéewal, mboolem loo xam ne bokk na ci man rek fa tabaarakallaahu. Moo tax ne sëlli Yàlla nga dooli xéewal salaatan dooli xéewal bi salaamin gu ànd ko sa dolli wóolu goo xam ne tukuri mu dana teral biha ci saw bu salaatu goog janaa bi samay wàll abadan ci luy sax ba faw fa yakkarumu sabab suus dana ma teral. Nga xam ne kon jëmmi salaatu gi ak salaam gi mooy teral jëmmi mboolem loo xam ne bokk na ci sëriñ bi ak i wàllam lépp tabaaraka la jëmmi salaatu gi moo koy tabe. Mu ne salaatu gi an la si Yàlla na ko sot ci kaw yonente bii nga xam ne rajawtu yaakaar naa min ko ci yow alxayra ay yiw bi jaahi ci dara jàmm wa an taku fa ba da nga ma fegal ba tey dayra lor ilaa si waaye ma jëm ci ku dul man abadan ci luy sax ba faw bi ci dara jàmm moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne salaatu salaam googu na ko sot ci kaw yonente bii nga xam ne maa ngi sàkku ci yow ay yiw, ay yiw. Waxoon naa leen buñ ne alxayra rek lépp lu baaxan ci biir, buñ ne adayra nag lépp luy xat-xataayu jamono ak i tiis ya ak mbëmbëri yi, lépp luy jur coono rek mu ngi ci dayra. Moo tax arab gis nga bu ne xuyoo rek jeex na, lépp mën naa dugg ci biir. Bu ne alxayru rek lépp mën naa dugg ci biir. Moo tax suñu borom bi ne wa in yuridka llaahu bi durrin, gis nga falaa kaashifa lahu. Durin boobu lu mën a lamboo ci alquran, lu mën a firi bëri na, dana firi bekkoor, dana firi ñàkk, dana firi ay xat-xati jamono, lu ne mën na ko firi. Ndax gisaan nañ feneen ci alquran sunu borom ne inna linsaana xuliqa haluhan isaa masul sarjusaan wa isaa masul xayru mën a, gis nga wa isaa masul xayru boobu dana tekki alal, dana tekki luru alal, lépp lu baax ci biir alxayru. Kon nag moo tax mu koy firi noonu. Moo tax ne salaatu ala si ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne rajawto yaakaar naa yow Yàlla min ko ci yow alxayra ay yiw, nga xam ne lépp lu baax rek mu ngi ci biir xayru bi jaayee ci darajaam ci laa ko yaakaaree ci yow. Nga xam ne kon loolu la muy tegtal rek mooy Yàlla defal na ko, ndax ku yaakaar ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom defal na ko. Mu ne wa an tak fa ba da nga fegal a dayra lor yëpp ak tiis tiis ci xat-xat yëpp ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man abadan ci luy sax ba faw, waaye ba tey bii ci darajaay yonent bi. Kon maa ngi yaakaar ci yow ay yiw ci darajaay yonent bi, waaye yaakaar itam ci yow nga fegal ma ay lor ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jëm ci ku dul man. Kama jaxaltoo comme ni nga xamee ne noonu nga ko defee yow Yàlla moom yonent bi mu hakki man mbir moom muy aji xereñ, waaye nag mu hakkamaa doon ku ñu xereñee, nga xam ne lépp ma xereñ waaye doon ku ñu xereñee, ndax Yàlla da ko bind mu maîtriser lépp waaye xereñ, xam nu muy doxalee, xam nu muy wootee, xam nu muy jaamu boromam, xam nu muy maslaay nit ñi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye doon koo xam ne dañ koo xereñee moom yonent bi alayhi salaam, mbir mu ne xam na fam nekk, waaye mbir mu ne xam na fañ koy teg, mbir mu ne xam na nañ koy defee. Nga xam ne suñu borom dana ko udduxu ilaa sabi rabbika bil hikma. Hikma boobu nag mooy koo xam ne ku xereñ la ci ni muy defee ak ni muy jëflanteeg moromam bindee fa mi. Wa huwa jalilun xullabu, mooy dafa xam nu muy politique ak nu muy doxalee mbir yi ak nu mu koy wëlbatee moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu Yàllaa ko ko def bi mu ko wàccee ci suuf rek yónni ko, boobu la Yàlla modéré loolu ci jëmmam ja, mu doon culture boo xam ne du mos a sensé ci jëmmam ja moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax ne kama jantoo comme ni nga ko defee mu hakki man mbir moom muy aji xereñ, waaye mu hakkamaa doon ku ñu xereñee moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Dafa xereñ waaye Yàlla borom bi tabaaraka wa taala moo ko xereñ. Seydina kooku mooy sunu sang Muhammad turo mooy Muhammad wal Ali salaatu ñëw ba ci waa kër sox bi ak saabaam yëpp filaali fii ci biir aduna wal maali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yawmal xiyaam. Mu ne waxab liya sakkaa wal wilaya wali alin waliya layin aaya. Mu ne yow sunu borom waxab Yàlla na nga may lii ñel ma as sakkaa ak ñaw, ñaw ci lépp lu baax, maanaam ma am ci ñaw xel muy sakkaa ul xaqli. Sakkaa ul xaqli maanaam mooy ma am ci ñaw xel, nga xam ne lenn loo xam ne danaa ko def Di ci dugal lu ci bokkut du am, déedéet. Na da ngay yeewu mbir mu ne da ngay xam nañ koy defee, da ngay ñëw, da ngay am sens, waaye da ngay am culture beneen bu bokkut ak ñi nga xam ne nekkuñ ci diini ji. Moo tax ma ne wax Yàlla na nga may lii ñel ma asaka ak ñaw wal wilaya ak wilaya. Wilaya nag boo koy firi mi saraa bi bëri na, yaatu na lool, waaye ku la laaj luy wilaya rek mooy koo xam ne dafa méng rek li Yàlla gërëm. Xam nga ci gannaaw rek ñaanoon na Yàlla xasida gi na nga ko def muy wilaya, sukkuran wa hadiyan wa wilayatan rida, na nga ko def moom xasida gi muy ak cant ak njub, waaye nag ak mu doon loo xam ne maanaam day méng sa ngërëm. Nga xam ne loolu mooy wilaya rek, koo xam ne dafa nekk ci lu Yàlla gërëm rek, kooku mooy ki am wilaya. Moo tax mu waxoon ci xasida ak Amar Suleymaana nee na bu fekkee bëgg nga wilaya dal jàng alquran. Alquran ji ku ci jàpp ku ne maanaam am nga wilaya. Sëñ Tuubaa ne nag ku bëgg a wilaya rek jarul xëccoo. Waaw, woote wilaya moom kooku jarul xëccoo. Ñaanoon na ca matul foo seen wana ji nii bi jaayi min daxwaa nag ñu musal ci darja yonent bi ñuy woote wilaya. Kon wilaya kenn du ko woote, kon dañ koy liggéey, dañ koy jëf, dañ koy ñaq, waaye kenn du ko woote ba nit ñi xam ne kii borom wilaya la, waaye kenn du woote wilaya. Loolu dafa bokk ci musiba yi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne waxab lee Yàlla nag ma may asaka ak ñaw wal wilaya ak wilaya, te mooy nekk ci lu Yàlla gërëm rek. Wa allin Yàlla na nga nooyalee xéewal yëpp lii ci man, mboolem xéewal goo sàkk yow Yàlla na nga ko nooyalee ci man. Nga xam ne keneen ku ne bu ko bëggoon mën naa dëgër, waaye man bu ma ko bëggee rek fa tabarakallahu dama koy dal di am. Te loolu waxoon na ko ca Jaalibatu Maraqib ci ay barab, wali waliya layin baaqiyan bi tarika, yow Yàlla nag ma nooyalal xéewal yëpp tabarakallah, xéewal yëpp nag ma ko nooyalal. Nga xam ne man Sëñ Tuubaa keneen bu bëggee mën naa dëgër, waaye man bu ma bëggee moom day dal di yomb. Moo tax man wa allin na nga nooyal xéewal yëpp lii ci man, wala yin na nga nooyalee lii ci man ba tey aaya muy aaya alquran, muy téere alquran bi. Nga xam ne téere bi bépp bépp na nga ko nooyalee ci man, mooy na nga ko mokkalee ci man, lépp nekk ci sama xol, nekk sama xel, nekk samay cër yëpp, ñi di ko dund di ko yëg. Nga xam ne lépp tabaarkalla tawaadu an lillahi, lépp di toroxlu borom ngir lan da koy amee cër boobu ci alquran, ndax Yàlla moo nooyalee jëmmi alquran, mokkalee ko ci jëmmam ji nga xam ne jëmmam ji yëpp Yàlla dak ci sol, mu mel ni cëram yëpp mokkal alquran, te dana ko wax sax ci kanam nii. Moo tax ne wala na nga nooyalee lii ci man aaya alquran yi. Moo tax moom lay firi nii sax mu ne wa fas Yàlla na nga watoo kitaabaka sa téere bii bi xal bi ci sama biir xol way di ak sama loxo, wa jammi la ni te Yàlla nag ma taaral jut, Yàlla na nga tabee lii ñam la bi jëy di ci may yi aji dijj yi, may yi nga xam ne ñoo yi gën a sakkan, jaam bi bëgg ko di ko yóotu ca boromam, waaye léegi-léegi mu am ko, liggéey mën na ko bañ a am lépp. Nee na nag ma taaral yow Yàlla, nag ma sëmbaxtal say may, waaye nag ma may may yoo xam ne yu dijj lañ, mooy may yu jafe yi. Wala si tada wala sim tadat yadi bihi li rabbil afyadi wa jaadali bil jayidi min xayrihaati wa kib. Nee na du ma wax ñaata du bala maa tàllal sama loxo rek fekk na Yàlla jox na ma may yooyu. Moo tax ne na nga wëttoo alquran ci sama biir xol, waaye nag ak sama biir loxo, ndax xafistu, maanaam nee na xafistu qalbi wa yadi, maanaam nee na sama xol mokkal na alquran, waaye sama loxo itam maanaam mokkal na alquran. Ndax alquran wax naa leen Sëñ Tuubaa nee na laataa ñu koy wàcc fii ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa nee na booba la ko wàcc, booba la ko mokkal. Xafistu ma ansuloo jëlilu xat la nu soolu ma tartibi. Moo tax moom fas na nga wëttoo kitaaba ko sa téere bi xal bi sama xol, sama biir xol na ko wëttu mokkal ko, maanaam sama xol fu ne xolu Sëñ Tuubaa buy nelaw sax mu ngi jàng alquran, waye di ak sama loxo, loxo bi foo ko gis sax mu ngi jàng alquran, di tëri alquran, waye di ak sama loxo. Wa jammi la ni te na nga ma taaral, na nga ma dolli sëmbaxtal ak taar, muy taaru saahir ak taaru baatin, ni sama kaw mel sama biit mel. Moo tax nga jëmale nag ma taaral, waaye jut na nga tabe lii ñel ma bi jëy di ci may yoo xam ne yu dijj la, te mooy may yi nga xam ne suñu borom mi ngi koy wax ci alquran, lépp di ko dikk ay jaamam yi nga xam ne da leen gërëm. Waaye nag suñu borom may ko ak tawfiix ba tawfiixal mboolem xéewal yëpp sa mbokkal ko ci kawam. Yàlla noonu Yàlla defal digg topp mbokk yi. Nee na wa jamila nii li yajut bi jayidi, wax na Yàlla na ko da nga wëttoo alquran ci sama biir xol ak sama loxo, da nga taaral ma. Nga xam ne jëmmi sëriñ bi léegi mooy taaru alquran, ku bëgg gis alquran la ko maam Xalifa waxoon. Kon lii bay gi firi na ko, Sëñ Tuubaa alquran juy dox la. Ku bëgg a gis alquran ak taaram ba, maanaam xoolal sëriñ bi. Ku bëgg a gis alquran ak taaram ba, maanaam xoolal jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Kon la ko maam Xalifa ñu sa waxoon, bay bi da koy firi. Waaw, wax fas kitaabaka, na nga wëttoo sa téere bi xal bi sama biir xol, sama xol mokkal ko yi di ak sama loxo, wa jëmale nii ta nga ma taaral, te na nga ma taaral. Mu jublu ci alquran, maanaam na Yàlla na ko taarale jëmmi sëñ bi, maanaam jëmmi sëñ bi tey boo gisee gis nga alquran. Waaye jut na nga tabe lii ñanam bi jëy di sama yi aji dijj, muy may ya nga xam ne mooy may yi gën a dugg gën a sakan. Mu ngi sant Yàlla ba tey na ko yow Yàlla hadayta kulliya bi tawfiqika yaa alimu yaa xabiiru soola sakiya. Allahu akbar. Hadayta jubal nga kulliya sama lépp bi tawfiqika ci sa dëppale, maanaam ci sa tawfiqale, yaa ma tawfiqal. Ndax wax na ne raafaxtu fi xidmati tawfiqu xaaliquna, liggéey bi may liggéeyal yonent bi lépp dafa ànd ko tawfiquk Yàlla, Yàlla moo ma defal tawfiq. Nga xam ne tawfiq waxoon naa leen mooy koo xam ne Dafa mel ni day génn buntu këram, am lu muy wuti ji lu mel ni bitim réew, génn rek dajeeg moom. Kooku mooy ki am tawféex, nga xam ne sëriñ bi lu mu defati rek dafa neex Yàlla, maanaam dafa fekk Yàlla noonu la ko bëggee, noonu la ko gërëmee, noonu la ko kontaane. Moo tax mu ne yow Yàlla hadayta jubal nga kulliya sama lépp bi tawfiqa ci sa tawfiixal, yaa ma defal tawfiix ga gindi sama lépp. Kon loolu da nga ci dégg ne hidaayatu tawfiix la, mooy li Yàlla di wax ne wa inna laha la haadi lazina amanu ila siraatin mustaqimin. Ndax waxoon naa leen hidaayatu tawfiix dafa am, loolu moom Yàlla rek koy def. Bu dee hidayatul irsaad wal bayaan nag yonent bi la ko Yàlla jox, loolu mooy wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Bu dee hidaayatu tawfiix nag gi sëñ bi di wax, kooku moom Yàlla rek koy def, yonent bi sëñ bi ko def. Mooy wa innaka la tahdi man ahbabta lañ ko wax, walakin la yahdi man yashaa. Yow yonent bi kat joxuñ la hidaayatu tawfiix, waaye dañ laa jox hidayatul irsaad wal bayaan, del waare rek, man Yàlla nag may gindi ku ma sopp. Kon nag Yàlla yonent bu mos a yónni rek joxul la hidaayatu tawfiix, nga xam ne bu sañoon yonent bu Yàlla mos a yónni, bu sañoon nit ñañ ko yónni ñëpp gëm, waaye loolu mënu ko. Yàlla mooy gëmloo ñi ñu ko ku ko neex rek tabaarkalla mu roof ci jëmmi xolam ba ak naafiq ba du gëm yonent ba. Moo tax na hadayta génn nga kulliye sama lépp bi tawfiq ka ci sa tawfiq la. Yaa xalimu yow xamaakoon bi, yaa xabir yow aji dañ kumpa ji, saala dañal nga ci man sakk yaa ak sikk, sikk sàkk dañal nga ko ci man ba mu set wicc, li ñuy tuddee ak wiis ak ñàkk yëqin, loolu dindi nga ko ci man ba mu set wicc yow Yàlla. Mu ne gindi nga sama lépp ci sa tawfiixal, yow mi xamaakoon te fekk xam-xam yëpp, yow mi dañ kumpa gis nga lépp, ndax wala yunabbi'uka mislu xabiirin. Jaam ñi lu ñuy bëri bëri lañ doon def fii ci kaw suuf, bu yemal xayma Yàlla daan leen ko solo ñoom ñëpp tabaarkalla. Mu ne ko dañal nga ci man sikk, te loolu awma ci sikk, mboolem loo xam ne def naa ko yow Yàlla xam nga ko te gis nga ko, loolu mu awma ci sikk, loolu awma ci benn sikk. Te gëm naa bis penc na muy ñëw ni Alquran di wax ne allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallazina yuminuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuuna. Am naa yëqin ne li nga diggee yëpp yow Yàlla dinaa ci jot, li nga diggee yëpp, li nga ma dig yëpp te ma di la jaamoo na nga ko bëggee, am naa yëqin ne loolu yëpp danaa dajeek moom. Am naa yëqin daal nga xam ne iqaan, wax nañ ne iqaan mooy li gën a jafe ci bindéef yi. Am na ñoo xam ne ñi ngi jaamu Yàlla façon jaamu gu ne, waaye dañoo gëmul ne buñ dee danañ dekk Yàlla fay leen seen jëf. Fu ne problème bi yëpp fii la nekk, iqaan mooy li gën a jafe. Mu ne ko dañal nga ci man ak sikk, loolu nag awma ci sikk moom. Mu ne xab na nga may lii ñeel ma sikkar ka sa téere bi. Ba léegi mu ngi koy bamtu bu yàgg ba léegi, muy wax ne Yàlla may na ko Alquran, nag ma may Alquran bu yàgg ba léegi. Moo tax mu ne ko xab na nga may lii ñeel ma sikkar ka sa téere bi, te muy Alquran, ci turu Alquran yi la. Wal taju te Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi daat ci ak cofeel, maa ma am cofeel ci téere ba di ko jàng. Jamono ji nekk ma koy jàng, nga xam ne du ma sa noppal. Sëñ Tuubaa mostu tàggoog di jàng Alquran. Wax naa leen buy nelaw, buy sotti, buy jàpp, lépp làmmiñ mi ngi jàng Alquran, ba ci ay cëram sax mi ngi jàng Alquran. Xam ngeen ne koolu kon mooy jëmi Alquran. Moo tax ma ne xab lii na nga may sikkar ka sa téere bi di Alquran, wal tajut lii te nga tabe ma, mooy may ma bi dat ak cofeel, nga xam ne jamono ji nekk damay bëgg Alquran, ndax sëriñ bi lépp da koo jëloon, maanaam Alquran la, téere bi la jëloon yëkkati ko ci lépp lu muy bëgg. Lu muy bëgg rek Alquran ci jiitu, lu muy bëgg rek Alquran moo ci jiitu. Waaye wal tax ni na nga ma xaar, waaye nag ma may ba tey bi xayri mi gën ci xam-xam, was sadaat ak njub, njub ga ci gën, waaye ngën ci xam-xam yi ci gën nag ma ko may. Waaye nag ma may ci Alquran ji, waaye nag ma tabe ak cofeel, maanaam ma am cofeel, am yëg-yëg, am bànneex ci Alquran di ko jàng. Waaye nag ma xaaral sa bopp ba nga xam ne kenn fa tabarakallahu du ma mën a lor, te nee na Alquran sax moo koy xaaral. Waaye nag ma may ngën ci xam-xam ya, waaye nag ma may ngën ci ak njub. Moo tax mu ne nag ma may bi xayri mi ngën ci xam-xam, wa sadaat ak njub. Mu ne jadid bi al islaama lij subil olom anafiaati ya xabir ya alim. Mu ne jadid na nga beesalee, beesal moo yeesalee biyee ci man al islaama islam, ij su bi na nga ñoddi lii jëmee ci man al olom fànn xam-xam yépp, anafihaati yay aji jëriñe, yaa xabiiru yow aji dëñ kumpa ji, yaa alim yow mi nga xam ne yaay xamaa kon bi te peeg mboolem xam-xam yi. Mu ne su borom lislaam na nga ko yeesalee ci man, loolu bëri na fu mu ko wax, waaye mboolem xam-xam yuy jëriñe yi na nga ko ñoddi indi ko ci man, yow mi nga xam ne mboolem xam-xam fu mu nekk gis nga ko, yow yaa tudd xabiir, yaa tudd alim, xam nga ko, waaye yemoo ci xam nga, waaye gis nga ko. Kon nag xam-xam yëpp yi am njëriñ ñëpp, yow Yàlla tee nga koy ñoddi jox ma ko, ndax kuy yeesal lislaam soxla nga xam-xam. Ndax kon da nga cey déggee ne kuy yeesal lislaam, kuy dox ci diine ji, la nga war a jiital mooy xam-xam. Xam-xam am na solo de bokk yi. Kuy dox ci diine ji la nga war a jiital mooy xam-xam. Moo tax boo ñàkkee xam-xam kenn waru laa jiital. Jëddit na nga yeesalee biyee ci sama jëmm ji man Sëñ Tuubaa yow Yàlla al islam, islam dafa màggutoon waaye na yeesee ci man. Uccu bi na nga ñoddi lii jox ma alolom xam-xam yi anaafiaati, waaye yay aji jëriñe lak. Kon da nga see dégg ne am na xam-xam yuy lore. Yaa xabir yow aji dañ ko ci yow Yàlla, yaa alimu yow xamaa koon bi tappeeg mboolem xam-xam. Mu ne ko waxabtali may nga ma assuruxa li ma sumb, sumb gi ma sumb, rabbi yow sama borom, assaaxa ci waxtu yi, mooy 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, minute bu daw rek, loolu mooy saa. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mostu noppalu ci dundam jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa mosoo ko fekk muy neenal, mosoo ko fekk mu tëdd di wut naflaay, déedéet, jaamu Yàlla rek ba niñ koy gëj a gisee ci jaamu borom rek nekkoon. Moo tax ne may nga ma ci biir heure yi, saa yi, maanaam waxtu yi ni ñuy dawee, Maanaam may nga ma ci biir saa yi, waxtu yi ni ñuy dawee, maanaam may nga ma ci biir saa yi li ma jaamu yëpp, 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 li ma la jaamu yëpp yow Yàlla ci biir saa yi, saa yi ni ñuy dawee, saa yëpp kan moo ko mën a jaamu? Nit ku ne tey boo ko nattee surna bi lim ci jaamu Yàlla diir bu gàtt la, la ci def yëpp font la ak i caaxaan. Sëñ Tuubaa nag moom léppam du ko jëloon jox Yàlla ci biir saa yi. Mu ne kon nang ma may jaamu yi ma lay jaamu, li ma lay jaamu ci biir saa yi, heure bu ne, cinquante bu ne, waxtu wu daw rek, lépp lu ma la ca jaamu rek nang ma ko may. Wahabtali, na nga ma may assuruxa, li nga sumb, li nga xam ne moom laa sumb ci xeeti ay jaamu. Rabbi, yow sama borom, te mooy li sareexa gërëm assaxa ci biir saa yi, muy waxtu yi ak cinquante yi daw. Yaa man kafaani, yow mi ma fegal yow Yàlla xad kaddaraati saaxa, nëx nëxu bis penc. Gis nga fu ne ñaari saa yi bokk ñu firi, mu mel ni Alquran di wax ne wa yawma taqumu saaxatu yawma isin yuqsimul mujrimuna maa labisu xayra saaxatin. Alquran fu muy wax ne wa yawma taqumu saaxatu, fàttalikul taxawaayu bis penc, saaxa boobu bis penc. Nee na taxawaayu bis penc bi nag, maanaam ñi nga xam ne mujrimoon na lan danañu gëñ ne maa labisoo xayra saaxatin, ñun de saxuñu ci àdduna lu dul saa, waaw, benn waxtu, lu dul benn waxtu, maanaam tabaaraka la saxuñ ko ci àdduna. Ñoom loolu la ñuy gëñ, jàpp nañ ne fu ne buñ dundoon 100 at, fu ne nit ki loo fi yàgg-yàgg te nekkul ci lenn lu neex Yàlla, bu yowmal xiyaamee da ngay jàpp ne benn waxtu rek nga fi nekkee woon. Boo dee itam noonu rek lay mel. Fu ne gis nga caaxaan gi lu muy bëri bëri, nit ki bu dee rek jeex, day jàpp ne benn waxtu rek la am ci àdduna. Tabaaraka la. Moo tax waxabta lii nanga ma may assuruxa, li nga xam ne moom laa sumb, rabbi, yow sama borom, asaaxa ci biir saa yi, muy waxtu yi. Yaa man kafaani, yow mi ma fegal kadraati saaxa, nëx nëxu bis penc. Nga xam ne bis penc li ñuy atte jam yi di leen isaab, loolu yëpp Sëñ Tuubaa mucc na ca. Dañ leen di atte, di leen régler ak coono ba lépp Sëñ Tuubaa musal na ci. Ndax yaa man kafaani la ko wax kadraati saaxa. Allahu akbar. Kenn du Sëñ Tuubaa. Mu ne ko xaqaxta, dëggal nga lii ñel ma assuruxa, li nga xam ne moom laa sumb. Gis nga, xam nga lam doon wax na nga yeesalee ci man islam, waaye nag ma ñoddal xam-xam yuy jëriñi, waaye na nga may li nga xam ne moom laa sumb ci biir saa yi, te muy seconde yi daw ak waxtu yëpp, yow mi ma fegal nëx nëxu bis penc yi. Na nga dëggal nag léegi su assuruxa, li nga xam ne moom laa sumb fi lu oloom ci xam-xam. Nga xam ne mboolem li nga xam ne moom laa sumb ci xam-xam, fas yéene jàng ko te di ko jàngale, waaye nag fas yéene di ko taalif, waaye nag ba noppi taalif yooyu ma jàllat bi ko di ko jàngale. Te lépp génnut maanaam li Yàlla gërëm, génnut yi nga xam ne da ko taalif ci tawhid ak ci tagg yonente bi alayhi salaam, lépp di njëriñ ñeel jàmm. Ndax ak muy tawhid wa sanaaw, nee na samay tawhid yi teral nañ ma, yi may jox Yàlla, waaye tagg yi itam teral nañ ma, lépp teral nañ ma. Moo tax ne xaqaxta, na nga dëggalal yow Yàlla lii ñeel ma assuran, li nga xam ne moom laa sumb fi looloom ci xam-xam. Kon Sëñ Tuubaa léppam xam-xam doon. Yaa muxtiya, yow mi ma jox ak taalifa taalif wa taxlim ak jàngale. Yàllaa ko sant muy taalif, waaye Yàllaa ko sant itam muy jàngale. Xam nga ni Sëñ Tuubaa xaada li sadril ulumal kutuba, xaala, xaada la wax li sadril ulumal kutuba bi xarqi haadatin wa qaala li tuba yaqulu lisaanul haali alif lii bila taraddudin fa lahu min ka qabila. Kon nee na Yàllaa ma sol mboolem xam-xam ñëpp ci sama dënn bi, ba noppi na ma Ahmadu bindal, te loo bind rek nangu nañ ko. Kon moom Yàllaa ko digal. Te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam karamani xayril baraya biktu bi, waaw, fii xidmati wallahu yuli kutubi. Kon moom Yàlla da ko digal, waaye bi ko Yàlla digalee muy bind, waaye jox ko xam-xam yëpp ba noppi yonent bi di ko ci teral nag, di ko ci teral. Kon nga xam ne kon moom dafa am ndigal ak bind, foofu la wutee nag ñeneen ña. Waxoon na ca Taysiru Asir, wahab liya taalifa wa tafhima wal yumna fii kulli bi Ibrahima, na nga may taalif, waaye nag ak dégg taalif ya. Kon da nga ci déggee ni waxe Sëñ Tuubaa jooju dana am ko taalif sax te du dégg taalif ga. Te boo ko waxoon tekkil ma taalif ga, maanaam baat yi sax xamuñ la ñuy junji, baat bu ci ne. Moo tax man xaqiiqatan na nga dëggale lii ñeen ma asuron li nga xam moom laa suma fi looloom ci xam-xam. Yaa muxtee, yow mi ma jox ak taalif wa taxlif ak jàngale, da ko bëgg a wax ne ko rek taalif yi may taalif yaa ma ko sant, waaye jàngale bi itam yaa ma ko sant. Kon xam-xam kenn mëntu dem bàyyi ko gannaaw, mbokk yi, nañ leen ci bàyyi xel de. Xam-xam kenn mëntu dem bàyyi ko. Léegi nga dégg kuy wax yu mel noonu, waaye yàqu rek la. Yàllaahu woo naa la yow Yàlla, yaa raxmaan, yow muy xéwalaa kon bépp bi def ci àdduna, yaa rahiim, yow muy aji yërëm ku la soob ci àllaaxira, yaa man, yow yaa ki nga xam ne su mu yaa tuddees nañ la bi sami hen, aji dégg ñaan ji, wa mujibin, tey aji wuyu ñaan. Yàlla bu la déggalee say ñaan, Yàlla xam nga dégg na lépp, waaye boo ñaanee rek dégg na ko. Te boo ko ñaanee rek fa tabaaraka la mu dal di lay wuyu. Ndax yonent dana wax ne, yonent bi dafa wax ne ud'u llaaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba, dee leen ñaan seen borom te ngeen am yëqin ne Yàlla nangul na leen. Kon yëqin rek moo baax. Kon Yàlla saa yoo ko ñaanee jàpp ne nangul na la. Yow nag nangu gi doo ko xam. Léeg-léeg mën ngaa ñaan alal mu defal la ko wér wala gudd fan, loolu yëpp day am.
Ndax an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. La ko waral mooy wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Yàlla xam mbindeef xamul, Yàlla xam lay jëriñ mbindeef bi ak la koy lor yëpp, ndax njëriñ ak lor yëpp ci moom lay bee ko. Moo tax man yow Yàlla woo naa la, yow mi xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna tey aji yërëm ku la soob ci àllaaxira. Yaa man yow yaay ki nga xam ne sum yaa tuddees nañ la bi samiheen aji dégg ñaan ji oo mu jibin tey aji wuy ñaan. Salli Yàlla na nga julli yow Yàlla alal habdi ci kaw kii nga xam ne mooy jaam bi, ar rasul mooy ndaw li ko yónni, wa nabi mooy ki nga soloo ki, man mooy ki nga xam ne saana ni aar na ma, wa safa tamu sellal leeñal ma tund bi samay jamono. Wasaliman na nga dolli wóolu ca moom, na nga dolli wóolu ala musax si kaw kii nga xam ne mooy ki fi jëlee, mooy ki fi dàqee albala balaa yépp li xëyri saati mu jëm ci fudut sama jëmm ji, waxa bilaa tamu nangu xayaati sama dund bi. Sayidna kooku mooy sunu sange Muhammadin trop mooy Muhammad wala Ali salaatu bi ñëw ba ci waa këram wa sama bi ak saabaam yépp fi daali fii ci biir àddina wal ma ali ak delluwaay ba tamay ëllëg yawmal xiyaam. Yow Yàlla mu ne suñu borom maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw ki nga xam ne mooy jaam bi. Xam nga suñu borom da ko bëri lu mu ko tudd ci biir alquran, tuddee ko alhabdu, ndax bu leen fàtte yonent bi turam yëpp alhabdu ko ci gën a neex. Loolu itam da ca sëriñ bi da ca roy yonent bi. Sëriñ bi turam yëpp alhabdul qadim, donte ñu ngi ko woowee tur yu bëri na, waaye alhabdul qadim moo ko ci gënal. Yonent bi itam turam yëpp alhabdu, ndax booy xool Yàlla ci place yu tedd yëpp bu koy woo ci alquran alhabdu la koy tuddee. Subhaana lazi asra bi abdi in huwa ila wahyun yuha. Naam. Allamahu sadidul quwa soomaritan fastawa wa bil ufuqil a'la summa dana fatadala fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdi. Gis nga xam ne ci place saraf yëpp man nga ne ba ci rañaan gi sax Yàlla bu koy woo da koy woowee baatab alhamdu. Kon nga xam ne kon alhamdu tur la woo xam ne wu kawee. Moo tax na nga julli ci kaw kii nga xam ne mooy sab jaam bi. Jaam mooy ku Yàlla nangu ak njaamam ba di ko woowee ak jaam. La mu waxoon rek Ayuba, nga xam ne nihmal habdu, gis nga da ko tuddee habdu. Kon nag ñun Yàlla na suñu borom def dëgg-dëgg habdu. Fa tabarakallah, xëy na nag habdu am na moo gën a kawe lu ñëw xobaydu. Xobaydu mooy ak si njaam nii rek, waaye alhabdu nag mooy ku Yàlla nangu ak njaam. Yàlla noonu Yàlla nangul suñu jaam. Waaye mooy ndaw li nga yónni, waaye mooy ki nga xam ne yaay ki ko solo, mooy ki nga xam ne mooy ki ma aar, mooy ki ma ñongal, waaye moo sellal sama jamono. Waaye na nga dolli wóolu ci moom ñi nga xam ne moom yonent mooy ki dàq ci man balaa, mboole muy xëy tiis tiis ci feebar yi, balaa yépp di wàcc, moo ko dàq mu jëm ci sama jëmm ji, waaye moo nangu sama dund lépp. Kooku mooy sunu sange, turam mooy Muhammad sallallahu ñëw ba ci waa këram ak saabaam yo tey ji ak ëllëg nu jëm. Moo tax ma ne sali Yàlla nga julli alal habdi ci kaw ki nga xam ne mooy jaam bi, mooy sab jaam bi. Ar rasul mooy ndaw li nga yónni, wana bi mooy ki nga solooke, man mooy ki nga xam ne saana ni aaral na ma, aar na ma, wasafa ta sellal na li ñal ma tudd bi samay jamono. Wasalima na nga dolli wóolu ala musax si ci kaw ki nga xam ne mooy ki fi dàqee al balaa, balaa yi yëpp ak tiis yëpp, la xëy saati bu jëm ci fudul sama jëmm ji, waxa bilaata mu nanga xayaati sama dund. Sayyidina mooy sunu sange Muhammadin, trop mooy Muhammad, wala alayhi salaatu ñëw ba ci waa kër wa bi ak saabaam yëpp fi laali fii ci àdduna wal maali ak delluwaay tuma li ma xam. Mu ne wali hab saka a xaqalin fil xuyóor yaa man xamaa ni bil xiyaal wu duyóor. Bayit la boo xam ne moom bu baax la ci kër, koo xam ne da koy bind ci kër nii, bayit la bu baax a baax. Mu ne waxab Yàlla na nga may lii ñal ma saka a xaqalin ak ñaw xel fil xuyóor ci bit yiw yi, fil xuyóor ci bit dépasse yi. Yaa man xamaa ni yow mi nga xam ne yaay ki ma xaar bi la ayaali ànd koog samay njaboot bu duyóor ak samay kër yi. Nga xam ne kon buñ subaa incha allah buñ ñëwee danañ ci leeral tuuti. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp. Dafa mel ni waxtu yi moo ñu.